Ci Yàlla daal lu ko neex lay def. Xam nga dafa am mbokk bu ko tudd sànq ci précognition ak prémonition. Ñoo ngi koy tudd mel ni ñu bokk lañ, waaye am na différence. Prémonition dañ la ciy jàppale, précognition yaa koy sonn. Gis nga moo tax bu ñuy wax pôle physique, pôle mental, pôle spirituel, li ñu bëri xamul mooy pôle spirituel semaine bii physique ak mental ñoo ko moom. Xam nga lu tax précognition bu ñu koy tudd, xam ngeen lan la? Mooy sens yi ñu miin, les cinq sens, waaye dafa fekk ñu nàndal leen. Bu ñu leen nàndalee ba pare nag, mooy tax lu war a egsi da nga koy sentir, da nga koy dund, fekk Yàlla xam ne egseegul, ndax dafa fekk ñu rax. Mooy dégg, yëg ak gis, loolu la koy permettre. Prémonition nag dafay xaw a dellu ci cadre inspiration, ndax lu ñu lay baaxee la, lu ñu lay baaxee la. Mais nag inspiration boobu dafa bëri ay façon, ndax art ci inspiration lay dugg, gént ci inspiration lay dugg, musique ci inspiration lay dugg, tableau d'art yi ñuy tudd sànq ci inspiration lay dugg. Wax ji nag mooy gis nga yooyu yëpp ay message la, dafa fekk ni dafa am benn récepteur spécifique bu ko moom, moo tax moom bu ko gisee soit dina gis, baa mu dégg, baa mu yëg. C'est aussi simple que ça. Keneen ko ko gis nag dana ne ah, woy bii dee neex na, tableau bii dee rafet na, nangam ak nangam, waaye ñoom moomuñu ko, kon mënuñ ko dégg, mënuñ ko gis, mënuñ ko yëg. Noonu rek la toll. Sànq ñoo ngi indi cadre mort imminente bi ñuy tudd, waaye man duma laajte loolu, day duggaale sax ci dëj mi ñuy tudd sànq. Balaa sax ñuy àgg ci cadre dëj, man li may laajte mooy waxuma ki gaañu ñu suul, man ki may laajte mooy ki nga xam ne guddi gu mu tëdd ci kaw lalam fa la bakkanam di yam, et pourtant fu fajar jotee bakkanam dellu si, mu jógaat doxi soxlaam ni ñëpp. Léegi kooku moom ban aaya lañ koy jàngal? Parce que xam nga dafa bëri lu nit ñi bàyyiwul xel. Aaya bi ñu tudd, néew bi moomu ko, dëj bi ci boppam néew bi moomu ko, dee na ba pare, nit ñi ñoo ko moom. Nit ñi ñi fi des ñoo moom dëj gi. Li tax nag ñu moom dëj gi, seen caay-caayu bopp la, ndax mën a defal seen bopp, mën a sentir ni wax dëgg neex Yàlla nit ki bon comme defal nañ ko lii yëpp, jël nañ ko suul ko, ñaanal nañ ko Yàlla, kon wax dëgg neex Yàlla wàccoo nañ ak moom. Bu fekkee da nga war a bàyyi ba nit ki dee nga defal ko loolu, tardé nga. Li la war sa digganteeg sa moroomu jullit, li la war sa digganteeg sa moroomu nit, ca ba muy dund nga koy tàmbalee. Ngeen di rafetoo, di rafetoo, di rafetoo, bu ku nekk nag ku jiitu sa moroom nga mën ko seede lu la wóor, lu la wóor nag laa wax, waxuma loo sos wala looy wutee xaalis. C'est très important. Moo tax gis ngeen aaya boobu, néew gi moomu ko, ñi fi dese ko moom, ndax ñoom it ñu bàyyi xel ni luñ fa wax, luñ fa def, Yàllaa ngi teg bët, te moom dëgg gi moom moo ko moom, xam na lépp. Kon nag il faut faire très attention. Ah, te ma ko yamale foofu, guddi na ba pare, te am na ñoo xam ne fi ñuy jëm dafa sore. Ah, xëy na sax mbir yàggul, ndax am na yeneen yoo xam ne xëy na bëggoon nañ ko indi, waaye du wees ay jumaa ngi fi, bu jotee rek ñu dellu si waat incha allah, àndaat koog yéen ci niñ ko àndee ci koor gi yëpp. Waaye du fa yam nag, du fa yam nag, danañ koy continuer, di ko continuer, di ko continuer ba déwén incha allah, ba fi ko mag ñi décidé.
Ñu yamale ko foofu incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ah de def leen nag sama question kenn tontoogu ko de. Ah déedéet, maa lànk tey ngeen may tontu. Ah ah maa lànk. Ah xanaa kon ñu jël ko 2 minutes rek. Xam nga pourtant indi ngeen ko sànq. Ruux, benn ruux dana yore jëmm yu bari, mais lu tax ma ne mbaraan googu, parce que mbaraan gu dagan la, mbaraan gu dagan la. Il faut que ruux xam ki muy tànn mu mën a ànd ak moom. Moo tax foofu it bu dee mbaraan gu dagan, doxaan gu dagan la. Yaram jëmm mooy doxaan ruux gi. Nu mu koy doxaanee? Ah ni ñëpp di doxaanee xanaa, ñëw di ko wax yu neex yu mu bëgg a dégg ak di ko joxi kado. Lan la bëgg a dégg? Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lan la bëgg comme cadeau? Yitte, jëf ak dëggu. Nga koy def mu lay jege ne ah sama waaj, nga koy def mu lay jege sama waaj, nga koy def mu lay jege sama waaj. Ah ba farata jot, ba farata jot. Gis nga yooyoo tax dafa am yoo xam ne dafa jar a dégg, dafa am yu jar a dégg. Ndax xam nga ruux li tax loolu dagan ci wàllam mooy existence am daf ci dépendre, te mooy feebar yi Moustapha doon laajte sànq. Ruux dana feebar bu yëgee ni nit ki nekkul ca la ko war, deful la ko war, waxul la ko war, dafay feebar. Bu feebaree nag yan lay doon? Dootul gis, dootul dégg, dootul yëg. Bu ko yooyu dalee nag, niñ ko doon seetaane ci vidéo bi, papa papa day wër Yàlla, comme xam na ni nit ki du ko jëriñ, mu dellu ca ka mu xam. Ah waaye gisatul, déggatul, yëgatul fu mu jëm. Moo tax il faut faire très attention. Moo tax Yàlla loo gis ci mérite la koy aj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Ah ñu ñaan bokk. Ah xanaa ñu defaat fatiha, def juróom-ñaari xul huwallahu ahad, def falaxeeg naa salaatul fatih. Ah ndax bu ma juumul te mooy anniversaire u soxna Astu Kan. Kon nag ñu ñaanalan ci te ñu yéene waale ko ko, ndax xam naa bés bi sax moom moo ko moom. Ah ku ne jigéen bokkul ci mag ñi dangaa déggul. Falaa yam nag, bismillah.